Parce que
Ngoné, c'est vrai, waaw, vas-y, vas-y Khadim. Donc nga introduire Ngoné.
Parce que Bamba, ba ki dem ñu ngi koy wax fii nii Abdou Nguer. Man dama jàpp ne dañ koo sacrifier. Parce que nag yaa de ces combats yoo xam ne bul ko xeexal kenn. Am nga say opinion, say xalaat, wax ko. Constitution article 10 moo ko mayee ni ko am sa xalaat ci réew mën nga ko wax, maanaam liberté d'expression. Waaye nag ci biir liberté d'expression wax ñu la nga salfaañe àqu kenn wala honneuru kenn. Maanaam du question liberté d'expression rek may na ma sañ-sañ ma jàkkaarloog Binta, am lu ma neexul ci moom rek ma tifaar ko wala ma saaga ko. Loolu yoon da koy tere. Bi ci desit, kaso yéene wuñ ko kenn, wax dëgg Yàlla yéene wuñ ko kenn, mais j'espère que ni dina ci jàngee lu baree bari. Démb tamit Bamba, li may fi souligner, am na benn maire buñ fekk buntu tribunal. Bamba, loolu affaire la ci biir affaire yi. Mu ne moom dafa déclaré comme quoi que ni mooy yaayu Abdou Nguer.
Yaayu Abdou Nguer bi.
Wax na wax, am na beneen maire nag bu def vocal ni kooku du yaayu Abdou Nguer.
D'accord, loolu moom dinaa ci ñëw ci nu mu gën a yaatu.
Yaa ngi dégg.
Léegi, mais en attendant Ngoné, Tu l'avais dit quand même ci Abdou Nguer bi nga xamante ne bi fi mu nekk nii mu ngi ci mandat de dépôt.
Waaw.
Déjà on a reçu une information comme quoi que dafa commencé grève de la faim. Xaw ma ndax dëgg la ou pas, mais tey jii la ñu ko, tey la mandat dépôt bi am, donc tey jii la dem instruction.
Abdou, grève de la faim yi teel na de. Yow fanaa la gooba sax benn guddi di grève de la faim. Waaw, mi ngi noonu. Xam nga fan yële passé dafay amoon émission bu ñu fi defoon, moo Yacine boobu jotagul sax convocation. Naan dafay menacer parce que Feeling Dakar, li Abdou Nguer di teg amul fii ci benn site internet wala benn télévision bu ko koy teggil. Parce que fi muy dem ñëpp, ñoom ñëpp dañu ànd ak ñoom. Mais li muy def noonu di ko lal, bu ñëwee fii Feeling Dakar dañ koy lalli ba mu set, te looloo ko arrangé wul. Mu dig ko Yacine plainte, dig ma plainte, dig kii plainte, Bamba Junior bi, ñun ñëpp presque dig nañu li nga xam ne moom mooy plainte. Ba kii may defal émission Abdou Khoudia, ci laa nee ne Yacine, ma ne ko demal nga toog, boobu jotagul plainte, ma ne ko kii dafa xasaw ku nekk kaso, ndax ñun dañuy xam loolu, nit kuy waaj a dee daf may xeeñ, nit kuy waaj a dugg kaso daf may xeeñ.
Waa xeeñ ma la ci benn rek.
Déedéet. Déedéet, non, daf ñuy xeeñ parce que loolu seet la. Ba ci biñ may wax fi ñu koy àtteeg yépp, xam naa nit ku ci nekk ak sa numéro ak lépp fi nga war a tege. Abdou Nguer lii mu doon def nii yépp, xamul, musul woon xalaat ne lii dina ko ci fekk, parce que Abdou Nguer dafa bëgg a jël ay xeexu jàmbur di ko xeex, xeexu Adji Sarr ak ñi nga xam ne ñooy ministre ancien yi, ancien requin yi fi jógee toog seen place, ñoom la Abdou Nguer jël di leen xeexal tey ba lii fekk ko fi. Est-ce que tey jii ki tëgg grand monsieur toog këram di la yónni di la compal benn 100 000 wala benn 50 000, est-ce que kooku tax na nga toog ci plateau di def jugement de valeur te sa wax yépp yow ci Sonko la jëm? Abdou Nguer waxam yépp ci Sonko la jëm, waxam lépp ci gouvernement bi la jëm, parce que wax ji mu wax dafa nekk loo xam ne lu ëpp la. Parce que nit ku dee, nan la nit ki waree mën a génnee àdduna, ñaanaloo ko, nga toog di liim ñeneen ñi génn àdduna naan ndax wuur na, ëlbatikuwaat nga jëlaat ay kaddu yu ñaaw naan Ousmane Sonko tegoon nag loo xam ne sax duñ ko répété. Léegi yow ña la daan yónni nga toog ci plateau yi doon petit kuluna, toog di yëkkati sa bopp di xas ay nit, di wax ay nit loo xam ne teguloo ko fenn. Même bu dee Adji Sarr ngay xool, Adji Sarr gën na la demin de. Adji Sarr bu dee moom ancien frère Adji Sarr bi, yow bu dee Adji Sarr moo tax ngay toog di wax, kon Adji Sarr génn na la demin, ndax Adji Sarr dem na. Loolu nag c'est valable pour tout le monde. Li mu ko waxee, nit ñi nga xam ne dañ leen di yebal ci plateau ñuy dem di saagawaateeg di xas nit ñi, di wax wax joo xam ne tegu ko fenn. Parce que tey jii bu ñu la jëlee teg la place, wax naag ko, kenn du ko fa fekk. Amul kenn tey kuy risqué naan ko Abdou Nguer génnal ma tëddal la sa place, wala nga génn def conférence de presse wax dépassé li Abdou Nguer daan wax, doo ko wax, ndax boo ko waxee tey ñu teg la ci kaso bi. Réew mi dafa toll foo xam ne dafa am yoon. Nañu bàyyi yenn yi ñuy toog ci plateau yi di wax di xas ay gor, te yow ñi lay yebal ñooñu jaar nañ fi, gouverner nañ ba pare, ba réew mi yëpp ñoo doyal ci ñoom ne leen dem leen, soxlaatuñ ci yoom dara. Léegi nag ku mel ne Abdou Nguer bu toogee di saagaak di xaste, di dugg ci lu ñaaw, di wax nit ñi lu ñaaw, lu nekk nga jël ko teg ko ci politique. Tey li ko Sonko waxee, jànguñu, jonguñu, kenn jongalu leen, xamuñu ko, COP sax amuñu ko, di toog ci plateau yi di def ay analyses yoo xam ne teguñu ko fenn. Abdou, boo yëgoon nga yem ci kuddu ñu rof la ci kër, waaye lii ko dal ni yëpp tey moo ko teg boppam. Te ñun ñëpp ay jullit lañu, ah, ndax ku jegeegul dex waroo lekku lan. Kenn yéene ko kaso, kaso kenn yéene ko kenn. Mais à chaque fois bu ñuy wax, parce que lañ daan wax ñun waa Feeling Dakar ñu koy teggi moo ko arrangé wul. Dem na ba Abdou Nguer teg na boppam foo xam ne pour moom sax Ñun ñi nga xam ne ñooy toog di défendre les patriotes sax am na droit sax plainte ñu pour ñu téye ko. Kon dafa mel ne Abdou Nguer dafa am ñenn ñu topp seen ginnaaw. Gis naa ci kenn ku naan ay avocat am lañ te boo xam ne mi ngi bokk ci biir Pastef. Nan ngay bokkee ci biir Pastef nekk avocat kuy saaga Pastef?
Loolu moom doy na waar di.
Waaw.
Avocat Abdou Nguer bu bokk.
Waaw, gis naa ko ci de.
Kan maître Moussa Diop?
Waaw.
Na bokkul Pastef, kii la bokk, Diomaye président.
Waaw, Diomaye ba tey ci ñun la bokk rek.
Ah, Diomaye président ak Pastef moom benn la rek, waaw.
Ci Diomaye président la bokk. Diomaye président, Pastef moo jur Diomaye président. Nan yow nga mën a nekkee avocat boo xam ne yow nga ne yow da nga nekk avocat bokk ci biir parti bi ba pare di dem di défendre koo xam ne dafay saaga parti bi, défendre koo xam ne dafay xas parti bi. ak avocat
Maître Moussa Diop man, maître Moussa Diop man nga wax mi fi jiitoon Dakar Dem Dikk.
Waaw.
Ah, kooku génn na bu yàgg, kooku moom bokkul ci.
Waaw.
Kooku
Ba tey man dama yaakaaroon ne mi ngi ci ba tey.
Xeetu génn la rek.
Waaw, xeetu génn la. Ba pare yow ngay défendre koo xam ne keroog bu ma ko gisee sax ma damaa tudd Yàlla. Di saaga koo xam ne day taxaw di saaga parti bi, koo xam ne day taxaw di xas parti bi, kooku nangu ko mënee jël di ko défendre. Abdou Nguer ñi ko doon yebal tey lii lañ ko doon bañal. Lii lañ ko doon bañal, tey mi ngi nii teg nañ ko place, na toog muñ ko, na toog subir les conséquences, parce que nguur dañuy jaawale Ousmane Sonko opposition ak Ousmane Sonko pouvoir.
Ngoné, Dama la bëgg a tegal benn audio boo xam ne yaayu dañu wax ni kii mooy ki doon génn di wax du yaayu Abdou Nguer, yaayam dëgg. Nañ wax ne moo wax ci audio bi, dama koy teg après ñu dellu siwaat, n'est-ce pas?
Xam nga ni kii du man.
Yéen a ngi
Taatu la ku ko faraatu naan maay yaayam ko mel ne moom të war nga maa xam bu baax. Xawma kii xanaa ndax yaayam jum fortaatu la ku ko faraatu naan maay yaayam ko mel ne moom të def ko yaay. Kii nag kii di tontu nag moom tooñ nanu, tooñ nanu te nag banañ ko Yàlla. Man ki ne mos xanaa Abdou Nguer lañuy ger ba mu nekk ci télé yi internet yi mbal mbale, waaye man xam naa ki ma doon, xam naa fa ma bokk. Moom nag topp na ñoo xam ne xaalis lañ ko jëndi. Newoon naa ko man Abdou, xaalis du ma jënd. Su ma ko masaane dangam laa bëgg, nee naa ko man xaalis du ma jënd de. Na nga xam ne man xaalis du ma jënd, xëy na yow la xaalis di jënd, ñu lay wax looloo wër ta wax wala nga di ko def loo, waaye du man. Moo ne wax naa ko ci àddina, mënulu ma ko dara. Ku dëgër bopp nag, ah, nopp bu dul dégg ndigal bopp ba barke du ca wan. Loo mën a wax rek fekk na man wax naa ba sonn ca Ousmane Sonko ak Adji Sarr ba nëgë ni may wax. Mu ne dégg lànk ñàkkeer sa rëyu làmmiñ, plateau bu mu toog moo ci gën a ñàkkeer sa, moo ci gën a rëyu làmmiñ. Mënulu ma ko dara. Su ma ko masaan wax kas ko moom ràpp, mu ne ma yow dangaa faral Ousmane Sonko, yaag ab Seex ab dooyam Ousmane Sonko ngeen àndal, moo tax ngeen di bañ ko ko tudd. Topp jàmbur bi mu mat ko bàyyi foofu, tooñu ko. Wax naa ko ba tàyyi, Ousmane Sonko tooñu la, tooñu sa mbokk, sa yoon wut ci moom, mu sëgg ci moom rek di ko wax. Nee naa ko woon lii ngay wax Ousmane Sonko, man ki ne mii nit ku ma ko doon wax mën nga ni yóbbu naa la police. Wax naa ko bu dul benn du yaara ne ko li ngay wax Ousmane Sonko, man mii nga xam ne citoyen laa ordinaire boo xam ne du awma genn garaat, ku ma ko doon wax mën nga ni yóbbu naa la police. Xamoon na ne ñii buñ amee ci moomu yoon dina xam, bu ca jógee dina régler, dana bàyyi jàmbur. Su ca jógee dina régler, dina bàyyi jàmbur. Yéenewu ma ko de, bëggulu ma ko itam nag, waaye daa dëgër bopp, faalewul kenn, kenn mënta wax ak moom lu mu dégg, lànk ne déj. Man kii xawma ko sax, kii sax daa génnul ba ma man koo xam te xawma ko sax nag, xawma ko. Xanaa kay ci ay partenaire am la bokk, ñu di ko waxal, waaye man xawma ko. Na nga fa dugg ne leen ndeyam xamu ko, ndeyam duggut ci télé, duggut génnul ci internet di wax, xalaatuma ko.
Alors kooku lañ wax ne moom mooy yaayu Abdou Nguer.
Xam nga ne kii boo ko déggee nga xam ne yaay ju baax la. Xam nga kii boo ko déggee nga xam ne yaay ju responsable la. Waaye ute naag ndayam kulunaa jee kulunaa ga doon wax. Boo xoolee ndayam ji nga xam ne ni kii grande dame la. Boo xoolee yaay Abdou Nguer bii nga xam ne ni kii ku suur démb la tey doog a ñëw, te nit ku dëggu la.
Waaye ku génn di lastandeeru ba nit ñi di ci sax tuddaale naan yaayam nangam naan, kooku xëy na ndeyu kulu naam la rek, yaayu élastique la rek boo xam ne dañ koy xëcc di ko ñoddi mu dem. Xam nga ne ndeyam ji xëyal na Abdou Nguer waaye moo gontuwul. Liggéeyu ndey añu doom, waaye sa ndey am na ñoo xam ne sa yaay da leen di liggéeyal ba teg leen, waaye bëgguñu seen liggéeyu ndey, dañ ciy ñëw xëpp ci suuf. Lan lañ bëgg? Topp ndeyu kulunaa yi. Xam nga Adji Sarr amoon na ci ndeyu kulunaa yi ñiy def seen musóoru 3 mètres di ñëw. Abdou Nguer lii bu déglu woon ndeyam jii di ko wax lii mu koy conseillé te wax ko fii, kon du yegg si li mu yegg si. Bu déglu woon yaayam ju sell ji, yaayam nit ku baax kii ne ko xeexaluma kenn, mu ne ko dangaa contre diw, ndax xeex bee contre bi dafa yàgg ci aji la woon. Aji bu daan dem procès yépp Abdou Nguer da ci daan taxaw di wax, te commencement bi dafa doon wax ne moom frère Adji Sarr la, mu dem ba ci biir ñu xam ne du dëgg. Léegi mu mujjee doon ex frère am, toog naan dafay défendre li nga xam ne mooy kulunaa yi, ndax lan ñoo dañ koy compal di ko mosal ak di ko jox. Waaye intrémouteuse américain ba nee na intrémouteuse bàyyi mu gis.
Waaw.
Sa ndey dalaa tere nga bañ, buñ la bàyyee nga gis, ah intrémouteuse bàyyi mu gis.
Loolu anglais la.
Waaw, ndey ma ko tere mu bañ, ndey ma ko tere mu bañ, tey nag mi ngi nii di gis. Parce que boo toogee naan gis nga nguur kenn du xeex ak moom, la force restera à la loi. Abdou da doon jaay bandi, Abdou da doon jaay gaster, Abdou da doon jaay kitirin kang laa, waaye tubaarkàlla macha Allah fa nga del baaxul. Yow phénomène bi nga doon attaqué, ki nga xam ne laal daanu la, tubaarkàlla macha Allah, ku ko songu daanu, ku ko laal yokk. Yow nga ñëw teg ci réew mi opposé ko ay monsieur sawkatu lal kulu naa di la yónni nga toog si ginnaaw, nga ne da ngay diffamer nit, nga ne da ngay xas nit, di xas Ousmane Sonko, toog ci plateau yi tubaarkàlla. Boo toogee tey ci plateau ñoom utilisation, ba gannaaw subaa nga toog kër dof ya, ba gannaaw subaa nga toog kër manquant ya, ndax li ngay wax yépp tegoo ko fenn. Kon tey ji lii nii demal nga tëdd ko rek nga gore. Abdou, bul grève de la faim, bu dugg ci dara, ndax boo déggoon sa conseil nday ju baax ji lii du la dal. Waaye nga dégg sa conseil say ndayu sawkatu lal, say ndayu élastique, say ndayu kuluna, tey ñu la yóbbee lii. Kenn yéenew ko ko, ah kenn yéenew ko ko, waaye moo ko yóbbee boppam. Abdou Nguer toog fa nga gérer ko, bul grève de la faim, bul xiifal. La nga daan taxawee ci plateau yi di dëggal sa bopp, tëgg grand monsieur na kenn yabalu la. Li ngay wax sa décision nga ko jël, li ngay def da nga koo xool ba mu leer naññ nga génne ko wax ko. Demal nga toog nga tëdd li nga xam ne mooy sa peine ci ngor nag. Wala ñi nga xam ne tey ñoom ñoo la doon yebal ci plateau yi, wala ñi nga xam ne ñoo la daan yónni di la jottale ay 50 000 ak ay 100 000, nañ la fa génne. La force restera à la loi. Ousmane Sonko da ngeen ko xamul, waaye bu ngeen ko xamoon di ngeen ko bax. Kii ku ko laal yokk, waaye ku ko songu daanu. Yàlla suñu borom moo ko fi teg. Yow tamit moo président Diomaye mi tubaarkàlla ak El Malick mii, ñetti doomu penda naar yi nga xam ne 111 leen jàllale chiffre 3, waaye ñaar day bëri, waaye ñett ñaar ñooy bëri, waaye ñett duñu bëri ak xajuñ ci kaw kenn. Ñi nga xam ne ñooy un peuple un bi une fois, jub jubal jubbanti. Ku jubul demal ba ginnaaw ñafu leen nga toog fa. Loolu la ñuy bañ a dégg. Ñu tugg ñu jubul dem leen ñafu leen ngeen toog fa, te xam ne ñeneen Abdou Nguer ak ñi doon yabal Abdou Nguer, bu ñu ñemee seen li ñuy def rek nañu génn rek ñu affronté fi ñaan yabal Abdou Nguer. Bu ñu ñemee nañu génn ñu jàkkaarloog li nga xam ne ñoom ñooy kii bi, ndax yaakaar naa ne fi fu Ousmane Sonko di bàyyi xel, Diomaye di fi bàyyi xel, muy TikTok beeg réseau social bi ak ñëpp ñoo xam ne ñi ngi ci di bàyyi xel ak procureur ak président Diomaye. Ku fiy def defal lu rek, ku ko mënul rek ñu dem fële intérêt mu tëse rek bàyyil mu gis. Waaw.
Allez-y Binta.
Waa Bamba, xam nga dañu nekk ci réew moo xam ne gis nga état dafa nekk lu puissant loo xam ne kenn mënul xeex ak moom ba pare.